كفروا لو كانوا مسلمين.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay ci ndigalal xalif général di Mouride Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér. Wàcc ci ki nga xamante ni bii moo di El Hadji Mame Thierno Mbacké, di yéen yëgal, di leen fàttali gàmm gi nga xamante ni bii baaxoo nan di ko amal at mu jot. Serigne Assane Gaye mi ngi ci woo ay rakam, di ci woo mbokki jullit yi, di ci woo mbokki taalibe yi, di ci woo képp koo xamante ni bii ab jullit nga ak foo mën a féete rek, moo ngi lay fàttali bisub mawlud boobu yi. Mi ngi am Jurbel, quartier Kër Cheikh Ibra, foofee ca jumaa ji nekk Medina Sora. Di ko yëgal waa kër Serigne Amdi Khady Fall, di ko yëgal waa kër Serigne Modou Ablaye Fall Ndar, di ko yëgal waa kër Serigne Abdourahim Dem, di ko yëgal waa kër Serigne Modou Mahfous Mbacké, di ko yëgal Malick Fall, maire de Diourbel, Dame Diop, monsieur le ministre, Omar Samb ñoo ngi ko koy fàttali, Assane Sylla, Birane Waaj ak Cheikh Waaj. Di ko yëgal képp koo xamante ni bii baaxoo nga di ko ànd ak ñoom at mu jot. Danañ fa koy jàng alxuraan ci lim bu yaatu, ñaanal way dawlu yi, way jiitu yi, sunu borom yërëm leen te jéggal leen, barke borom Touba. Ki nga xamante ni bii nag mooy conférencier ba mooy Serigne Saliou Fall. Programme mu xasida yi nii lay demee: Serigne Pape Diop, Serigne Djibril Touré, Serigne Abibou Gaye, Serigne Aliou Akassa Tall. Noo ngi ñaan képp ku fa teew, yàlla na Yàlla sa borom faj say aajo zahiran wa baatinan, barke borom Touba. Asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Yàlla na ñëpp am jàmm. Samedi le 9 novembre, Diourbel, quartier Kër Cheikh Ibra, ci Medina Sohra.
ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه.
Gumba njàccaar, waaye taalibe bi Yàlla taxut a jóg su jébbalu sëriñ boo xam ne Yàlla ko tax a jóg, su ndexee la kàddu gi leen taalibe bi maru ci biir sëriñ boo ko jàll njàccaar gumba. Waaye taalibe bi Yàlla tax a jóg su jébbalu sëriñ boo xam ne Yàlla taxu koo jóg ak sëriñ boobu foo mën a bokk bu doxee ba kàddu gi leen sëriñ Baye maru ci biir kàmb gi taalibe.
إن الذين سرسارة وسدوا سرسارة وسدوا سرسارة وسدوا سرسارة فسدا سارتي فارغ دارين أو سارة دارين أو سارة دارين أو سارة دارين أو سارة بالمصاع زدني اللحم بالمصاع زدني اللحم بالمصاع زدني اللحم بالمصاع بالمصاع زدني اللحم يا اللحم بالمصاع زدني اللحم وبخليلك إبراهيم يا اللحم.
Sa jëmm moo gën a sama bés yow Cheikhul Khadim. Waaye nanu góorgóorlu bu baax ci jaamu Yàlla ak liggéey, te xam ni ci la teraanga yi nekk, te ci la ngëneel yëpp daje. Sëñ Tuubaa daa waxoon nañ ko leen fii ci.
ودي اللحم هارون ويوسف إلياس وآدم دا ودا وزيد عيسى اللحم ويوسف ومسح ويحملاح من أنبياء وسلق اللحم وبالملائكة وسبح جبريل وسبح ميكائيل اللحم وساخ زفاخ والخلايق إسرائيل اللحم وبإصابتي شكر يا جمال وآمننا الأخبار أخمد المحمود اللحم باللوح والحلم مفروش بها في كلاسيفي وبكرسي اللحم وبقرآن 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 بتونس ما داود جاء به وروخي اللحم بالساتي وتسليمي الله والآل وصحبه وسوادي اللحم وأسبرنا رينا ربي عافية وابننا في دار اللحم وشغلنا كل باب.
Xamul woon Sëñ Tuubaa loo ma jegeñ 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 te defoo samay ndigal, bàyyi woo li may tere, yaay ko ma sori. Waaye loo ma sori sori te jëf samay ndigal di bàyyi li may tere, yaay ko ma jegeñ. Daa Ni ko ne sa bopp ak ne ci man ak ne fi man bokkuñu ay pay nii mu di ci man. Ku ne ci boppam ñu bàyyi la ak sa bopp. Dunya uxraa nga fekk si yëpp. Benn nga def lu baax ba dem ginaar, wala nga def lu bon ba dem niiraani. Ku ne ci man, ku ne ci man ngir koom-koom nekk saa yi.
عمرنا سهلا بدنا وهب لنا رشدا وتوفيق الله ودمر كل أخداء بنا حبل رسولنا يا الله يا الله. وكل ناسما من كل محرقة ونجلاح البلاء ودخل اللحم وآفة آت من قشة من قمل زلزلة زدة والفخر اللحم آلة رتنسة لب وفاقة تسن وجوح الرياح وفتنة والوباء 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 وفتنة والوباء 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 والوباء
Ma leere ni xiif amul lenn lu ko mën a saafara lu dul lekk. Waaye ginnaaw xam ngeen ni xiif amul lenn lu ko mën a saafara lu dul lekk. Na leen leere ni noonu itam àjjana amul lenn lu ko mën a yóbbu nit ku dul jaamu Yàlla. Daal ni gumba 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 njàccaar njàccaar gumba njàccaar njàccaar. Sëriñ bi nee na gumba gumba mooy taalibe bu Yàlla taxul a jóg. Su jébbaloo ci sëriñ boo xamante ni bii Yàlla taxul.
Suma desaamay nin ku sopp Baay Sëriñ Saaliw suma desaamay nin suma desaa daf leen ni ñu mag la Sëriñ Tuuba suma desaamay nin suma desaa suma desaamay nin inni sa'altuka qalban khasiyan mutawaadi'an وعلما كثيرا اللحم وتوبة قبلت محمدة رفعت مع زوجة صلحت وكل من شر ذي حسد ما شر.
Dafa am benn message bu gàtt rek bu ma bëgg a lancer boo xamante ni bii sëñ Fallou Fall moom sëñ Modou Aminta Fall moo ma fekk ba Côte d'Ivoire ne ma ak saa ma mu ne ma kaay ma wax la la xewoon ca laax ba diggante soxna Jaara ak sëñ Maam Mor Anta Sali. Loolu nag bala ma koo wax soxna yi da ngeen may fekk fii teral ma ngir jëmmi sëñ Tuubaa, ma wax leen la xewoon ca laax ba. Ko laax ba jaral nag dugal ma joxe addee soxna Jaara, ku mu jaral loolu nag ñu teg micro bi ñaan ba déwén ak jàmm. Ku bëgg a xam la xewoon ca laax ba na ñëw jox ji addee Sëriñ Tuubaa ngir jëmmi xasida yi.
واجعل لساني وقلبي زاكر كمان عند الممات محمد يلا
Mu ne ko ci nga dëkk. Mu ne ko kon maa ngi lay ñaan nga ñaanal ma koo xamante ne bii ku ñëpp di bàyyi xel la, kuy jariñe la, koo xamante ne bii saa naf cin bi laa dara lay doon njëriñ la àndut ak lor. Ñaan googay nag moo àgg ba ci Seexul Xadiim borom kataballahu tabaraka wa taala anna baytil haram tarfa'u malaikatu ila Tuuba wa fi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Jërëjëfati Serigne Touba, jara ab maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yàlla na ñëpp am jàmm, barke Serigne Touba. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Akassa, di la sant di la gërëm bu baax a baax.
نعم الكريم ونعم المقيم لرؤساء نعم العظيم نعم الكريم نعم المقيم لرؤساء كافي الحرارة ماء الحرارة مخت البرورة بلا نزاي كافي الحرارة ماء الحرارة مخت البرورة بلا نزاي بليد
جلساي لو امتداها بعد النجاح عند الصباح وفي المساء صلاة ستة بمدح ستة تتيباتا ما أتزاي صلاة ستة بمدح ستة تتيباتا ما أتزاي أليس الله ربنا جالا ففاخ كلها في الأسياء أليس الله ربنا جالا ففاخ كلها في الأسياء أليس الله والأمر فاهم والأجر في الأسياء على لديه باب تاريخه أكل سوخه كل رداي على الوزير سيف البصير رضا الخدير مجري أداي على الدياء حق الآياء خير رداء من ذي البخاء على الدياء.
Sëriñ baa ngi toog moo war a joxe ay kàddu. Su ko defee dañuy daal maanaam dañuy kii tuuti rek jox ko.
وآداب الإسلامية أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Te teewlu sax dañuy def barke wa sallama tasliman.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, julli ci ab yonentam di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu ak a ziyaar ki nga xamante ne mooy suñu wasila, di suñu yaakaar tey ak ëllëg, di Sëriñ Ahmadu ibnu Sëriñ Ateex ibnu Sëriñ Cheikh Awa Balla ibnu Maam Thierno Ibrahim Ndaamu Daaru Muxti. Di ziyaar bu baax a baax Sëriñ Abdul Ahad Bousso, di ziyaare mboolem kilifa yi nga xamante ne ñu ngi ci tànt bi yëpp, di jël ziyaar bi di ko teg ci loxo imam Abdul Karim Gaye, mu jàllale ñu ko ci mboolem bokki taalibe bi yëpp ak bokki jullit ñi. Fa tabarakallah, di ñaanal Sëriñ Daawda Gaye, Yàlla subhanahu wa taala yokk ay leeram te taas ñu ci li nga xamante ni mooy barkeem. Ñu fas yéenee fàttalante rek ngir Yàlla subhanahu wa taala moo ñu digal ñuy fàttalante ci aaya bi suñu borom subhanahu wa taala di wax naan fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Dee leen fàttalante ngir fàttalante dina jariñ ñi nga xamante ne ay way gëm lañu. Ci aaya boobu la ñu sukkandiku ba fas yéenee fàttale suñu bopp, di leen fàttali. Yàlla nañ ci Yàlla may ak dégg ak jëfe. Ku ne xam na ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maama mu ngi tuddoon Abdul Mutalib. Abdul Mutalib nag dafa toogoon toogaay bu yàgg, amul doom. Mu ñaanoon suñu borom subhanahu wa taala ne ko dama bëgg nga may ma 10 doom yu góor, su ko defee man nisër naa ci rey ci kenn sant la ko. La mu ñaanoon suñu borom subhanahu wa taala Yàlla may ko ko ba bonis ko sax, ndax yëkkatiwaat na yeneen juróom benn doom yu jigéen mu Yàlla ko, te 10 yu góor rek la ñaanoon. 10 yu góor yooyu nga xamante ne moom la Abdul Mutalib ñaanoon, nga ca njëkk mooy Xabaas, Hamzatu, Abdullahi, Abu Talib, Zubayr, Xaaris ak ku ñuy wax Xajlun, Almuxawamu, Daraarun, Abu Lahab. Abu Lahab moomu gis ngeen ni kon moom baay Seydina Muhammad di Abdullahi ñoo bokk benn baay, Abdul Mutalib mooy seen baay. Yàlla daal koy bolis yëkkati yeneen juróom benn doomu jigéen may ko Juróom benn doomu jigéen yooyu, ka ca njëkk mooy Safiyatu, Umul Hakim Albayda, ak ku ñuy wax Xaatikatu, ak ku ñuy wax Umaymatu, ak ku ñuy wax Arwa, ak ku ñuy wax Burrata. Kon la Abdul Mutalib ñaanoon Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla may na ko. Mu fàtte fàttali nag la mu waxante woon ak suñu borom ne ko nisër naa ci sama may 10 doomi góor naa ci rey kenn sante la ko, delloo la ko jukkal. Mu fàtte fàttali wax jooja ngir doom dafa neex, waaye saa bu tëddaan rek loolu mu waxante woon ak suñu borom da koy dikkal. Mu dem ci ñi nga xamante ne ci jamonoy Màkka ay buxaaba lañ leen doon wooyee, ñu nekkoon di boroomi xam-xam. Mu ne leen: man de damaa ñaanoon sama borom 10 doomi góor, na ko soo ma ko mayee dinaa ci rey kenn sant la ko, waaye may na ma ko, waaye bëgguma rey kenn. Léegi naka laay def? Ñu ne ko da ngay teg sa 10 doomi góor yooyu, teg 10 gileem, nga sànni bant. Su fekkee Yàlla dogal na mu dal gileem ya, bakkan boobu nga woon a rey, maanaam gileem dinañ jot seen bakkan, nga rey 10 gileem ya. Abdul Mutalib jël 10 gileem, jël 10 doom yi teg leen. Naka la sànni bant mu dal Abdullahi. Mu dolli yéen 10 gileem muy 20 gileem, mu sànni bant mu dal Abdullahi. Mu dolli yéen 10 gileem muy 30 gileem, mu sànni bant mu dal Abdullahi. Mu dolli waat yéen 10 gileem muy 40 gileem, mu sànni bant mu dal Abdullahi. Mu dolli waat yéen 10 gileem muy 50 gileem, mu sànni bant mu dal Abdullahi. Mu dolli waat yéen 10 gileem muy 60 gileem, mu sànni bant mu dal Abdullahi. Mu dolli waat yéen 10 gileem muy 70 gileem, mu sànni bant mu dal Abdullahi. Mu dolli waat yéen 10 gileem muy 80 gileem, mu sànni bant mu dal Abdullahi. Mu dolli waat yéen 10 gileem muy 90 gileem, mu sànni bant mu dal Abdullahi. Mu dolli waat yéen 10 gileem muy 100 gileem, mu sànni bant mu dal Abdullahi. Bi nga xamante ne dem nañu ba egg 90 gileem, bi mu doolee yéen 10 gileem muy 100 gileem, bi mu sànnee bant nag mu dal ña nga xamante ne mooy gileem ya. Ñu rey 100 gileem ya, jote ko bakkanu Abdullahi boobu. Abdullahi moomu nag, leer gi nga xamante ne moo nekkoon ci moom jamono yooyu, jigéeni Màkka yi dañ ko doon jublu naan ko sa waajur wa de Abdul Mutalib de 100 gileem la jote woon sa bakkan bi, ñu mën nañ laa jox 200 gileem da nga nekk suñu borom kër. Ci la ñu tànn nag soxna su sell, su yiw, su baax, muy Aminatu, ñu daal di koy may. Biñ ko mayee Amina, ci la Yàlla dogal ak leer nekk ci biiru Amina. Leer googu bi mu nekkee ci biiru Amina ba mu am 6 weer, ci la bàyyam Abdullahi génn àdduna. Ñu teg ci 3 weer, Muhammad gane àdduna, gisul baayam. Maamam Abdul Mutalib moo ko tuddee Muhammad. Muhammad mooy ki nga xamante des koo sant, ndax ñu ko jële ci baatu alhamdu. Yaayam Amina daal di koy jël jox ko soxna suñu wax Xalimatu Saadiya. Xalimatu Saadiya nampal ko 2 at, yor ko yeneen 2 at, muy 4 at, mu jébbaliwaat ko yaayam Aminatu. Te li waral mu jël ko jébbali ko yaayam, Muhammad ibnu Abdullahi da daan ànd ak doomi Alimatu Saadiya yi di dem ci àll ba. Ba ñuy ñëw nag, Yàlla subhanahu wa taala yónni Seydina Jibril alayhi salaatu wassalaam, mu suppli ko wax waxambaane woo xamante ne mu ngi sol yére yu weex tàll, karaw bu ñuul kukk, muy dàq xale ya ba xale yi di daw di geestu ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu koy wax Muhammad ibnu Abdullahi, daal di daanu di fay laay. Jibril ñëw wëlbati ko, xar dënn ba, génn noqta sawda bi nga xamante ne mooy nekk ci doomu, mooy nekk ci xolu doomu aadama, tey waral léeg-léegi doomu aadama bi di mer. Xale yi ba ñuy daw di geesu nag, ñu gis loolu. Bi ñu ñëwee, ñu wax ko Alimatu Saadiya, mu ne xaaral ma delloo ci doomi Abdullahi jaak Amina balaa ma cee dogal a fekk, daal di koy delloo si yaayam Aminatu.
Bi mu ko delloosee yaayam boobu mu ngi am 4 at. Yaayam Aminatu daal di ko yore yeneen 2 at, mu am 6 at, yaa ji faatu. Maamam bi nga xamante ne mooy Abdul Mutalib, xam ni moo jur baayam, daal di ko yor yeneen 2 at, moom it daal di faatu. Ñu gis ni kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy am 8 at, fekk na mu ñàkk ndey, ñàkk baay, ñàkk maamam bu jur baayam. Waaye laata maamam Abdul Mutalib di faatu, mu ko doon dénk baay taxam boo xamante ne moom baay ba bokk baay, muy Abu Talib. Abu Talib moo continué yaram Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daan ànd ak moom fu ne. Moo tax ñu ne Muhammad mu ngi juddu ci bisu altine di 12 fan comme tey, ci weeru gàmmo, ci Makkatal Mukarrama fa la juddoo. Makkatal Mukarrama nag mu ngi nekk ci réew mu ñuy wax Hijaaz. Loolu mu ngi dëppoo atam ñayya, te moo di at ma nga xamante ne Abraha ma nga xamante ne moo nekkoon buuru Éthiopie dafa newoon dafay màbbi Kaaba ga, te loolu moo waral sababu nuzuulu sootul Fiil.
Mën nañoo déglu de, mën nañoo déglu.
Muhammad nag doomi Abdullahi la, Abdullahi doomu Abdul Mutalib, Abdul Mutalib doomu Xaasim, Xaasim doomu Abdul Manaaf.
Soxna yi, may leen ñu ak déglu, li ñuy wax dafa am solo. May leen ñu ak déglu léegi.
Muhammad doomi Abdullahi la, Abdullahi di doomi Abdul Mutalib, Abdul Mutalib di doomu Xaasim, Xaasim di doomu Abdul Manaaf, Abdul Manaaf di doomu Xusay, Xusay di doomu Kilaab. Soo jëlee côté yaayam, Aminatu bintu Wahb di doomi Abdul Manaaf, Abdul Manaaf di doomu Zahrata, Zahrata di doomu Kilaab. Kon dañoo tase ci côté maam. Dañuy tasee ci fi ñu tase ci côté maam mooy seen maam yi nga xamante ne moom lañuy wax Kilaab. Kon ñu xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bisam bii jullit ñëpp dañ koy feetu ci bépp réew, école yi di ko feetu, gouvernement bi di ko feetu, nit ñi di dem ci jàkka yi ngir di déglu jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di fàttaliku ay ngëneelam, ñu di ci kontaan ak di ci bég. Ngir lan? Ngir juddoog Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ne nag gane na àdduna, ba am 8 at, nee naa leen ci la maamam ak baayam ak yaayam Aminata ñëpp génn àdduna. Waaye ki nga xamante ne mooy baay taxam di baayam bu ndaw, bokk ak baayam baay, ñu koy wax Abu Talib, moo ko mujj continuer di ko yar. Bëggoon ko lool nag, ngir lan? Ngir ay yaram ak xeloom ak wóoram. Abu Talib nekkoon ku néewoon alal, waaye ci néew boobu mu néewoon alal nag, Yàlla subhanahu wa taala da koo mujj may alal ju bëree bëree bëri. Ngir lan? Ngir barkeeb yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci nekk gu mu fa nekk. Waaye yonente bi musul di def la nga xamante ni moom la ndaw ñi daan def, lu demee ni këf aw ñam, wala mu nekk koo xamante ni dafay jooy wala muy buuxante. Musta jàmbat la nga xamante ni moo di xiif ci ndawam ba ci ak magam. Bokk na ci jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ndawam, ñu ne yonent bi meloo woon na ci ndawam gën gaa rafet ci jikko ak gën gaa teddi melo. Nekkoon na ku doon wax dëgg toujours, daawul wax mukk loo xamante ne du dëgg, bañ dem ba tudde ko saadiqul ku dëggal bi. Nit ñi daan nañ ko dénk ay dénkaane yi, mu daa leen ko wattul, di leen ko delloo ca dara du ci manqué, bañ tudde woon ko al amin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it nekkoon na koo xamante ne daan na sàmm ay gàtt, daan na def it la nga xamante ne moo di commerce. Ndax bi nga xamante ne Yàlla dogal na Muhammad dem ba am 25 at, Ki nga xamante ni moo di Khadija da koo gis, daal di waxtaan ak moom ngir mu di ko jàppale ci commerce am, di ko jaayal. Yonent bi ne ko damaa am kilifa, su ma demee dinaa ci waxtaan ak sama kilifa di Abu Talib. Bi mu ci waxtaanee kilifa am Abu Talib, Abu Talib jox ko ci digal muy jaayal soxna soos nga xamante ne moom la ñuy wax Khadija. Khadija boole ko benn mbindaanam bu ñuy wax Maysara, ñuy ànd di dem Sham ak Dimash ak Iraq dafa jaayi. Su musaana ñëw, Khadija day woo Maysara ba nga xamante ne mooy mbindaan man ko boole loon, di ko laaj ne ko waa ki ma la boole, loo xam ci moom ak loo gis ci moom? Mu ne ko gis naa ci moom ku wóor la, gis naa ci moom ku maandu la, gis naa ci moom ku dëggu la. Te li ma gën a jaaxal ci moom mooy suñuy dem di jaayi day am niir bu ñu tiim boo xamante ne moo ñuy keral ba naaj ko duñu laal, te suñu eggee suñuy lal rek lépp di jeex. Khadija seetlu yonent bi jikko yooyu yëpp mu nekk ay jikko yoo xamante ne jikko yu rafet la. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni iza ataakum man tardawna diinuhu fa xuluquhu fa zawijuhu. Képp koo xamante ne dikke nga leen ngeen rafetlu diineem ak jikko, may leen ko soxna. Mu daal di woo benn xaritam bu ñuy wax Nafisatu, ne ko man kat damaa bëgg Muhammad ibnu Abdullahi, bëgg nga dem waxal ma ko. Nafisatu ne ko man bi ma wooloo ma ñëw, looloo nekkoon ci sama xel ngir soo ma waxul woon si yóbbante man dama lay wax lii ngir nga waxal ma ko, waaye déet yaa ma ko njëkk a wax, dinaa la ko eggal. Ci la dem ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxtaan ak moom ne ko Xadija ne moo ma yónni, nee na moom dafa la bëgg ngir ngay borom këram. Mu ne ko damaa am kilifa, dinaa ci waxtaan ak sama kilifa. Buñ ci waxtaan ak Abu Talib mi nga xamante ne mooy baayam la, tax moom baayam Abdullahi ñoo bokk baay, Abdul Mutalib ay seen baay. Abu Talib daal ko cay jox ndigal. Ci la dencee yonent, ci la dencee Xadija. Fekk boobu mu ngi am 25 at, soxna Xadija am 40 at. Waaye ci ginnaaw bi nga xamante ne Yàlla dogal na sëy boobu am, ci la Yàlla dogal ak njaboot seen biir. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñaari doom rek la am, waaye juróom-benn doom yépp maanaam Xadija la ko amal. Ndax Xadija mooy yaay Fatimatu bint, mooy yaay Zeynabu, mooy yaay Roqyatu, mooy yaay Umu Kalsoom, mooy yaay Abdullahi, mooy yaay Xaasim, muy juróom-benn doom, ñeent yu jigéen ak ñaar yu góor la Xadija am ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Doomu yonent bi ñuy wax Ibrahima, jeneen soxnaam si ñuy wax Maariyatul Qibtiya, nekkoon koo xamante nit ku ñuul la woon, dëkkoon Éthiopie, moo doon waajuram. Waaye lu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ne Yàlla dogal na mu am juróom-ñaari doom, waaye na leen leer na leen juróom-ñaari doom yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen a suul. Kenn rek la bàyyi ginnaaw muy Fatimatu bint, te juróom-benn weer la ñu rawantee.
Yàlla julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Seex Muntaxa Basiir, Yàlla suñu Borom yàggal ko fi lool te may ko wér, defal ko mbooleem xalifa généraux yi nekk réew mi yëpp ak mbooleem jullit yëpp, di ndokkeel ñëpp ci bis bu màgg bu tedd bii di bisu gane jamono Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di bisu ngëneel, di bisu teraanga, bisu yiw, bisu mucc, bépp xeeti ngëneel bis bi làmboo na ko. Yàlla na Yàlla suñu Borom nangul ñu lépp lu ñu def ci lu baax, ndax màggal ko lu war la, rawatina bañ ci amee ndigalul suñuy kilifa. Sëriñ Tuuba daan ko soññee lool, di wax ni tanzimuhu bi sunnati yaquduna lil janna, dañu ko màggal ci sunna. Màggal gi nag ci sunna nii kese la, Ndax màggal ci sunna weesuwul jàng Alxuraan, sikar, tudd Yàlla, dafay salaatu ala nabi, jàng xasida, BRD. Te yooyu yëpp Yàlla suñu Boroom moo ko digle. Bu dee Alxuraan ji, Yàlla wax na faqra'u maa tayassara min Alxuraan. Bu dee salaatu ala nabi yi, Yàlla wax na inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Bu dee sikkarit, ku nekk xam ne tudd Yàlla lu war la. Xasida yi tamit, xam ngeen ni léppi tàgg yonente bi la ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ko Sëriñ Tuubaa waxee ba salaatu sitta bi matin sitta, juróom at mi 12 weer la, juróom-benn yi mu koy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, juróom-benn weer yi des mu koy tàgg yonente bi. At mi jeex, mu dugg ci beneen. Bernde mooy tam lu am solo la, ndax it nit ku aajowoo nga jox ko mu lekk, Yonente bi wax na ni moo gënal Yàlla nga tabaxal ko 1000 jàkka. Te Yàlla boo ko tabaxalee jàkka ci suuf, doonte dafa toll ni tàggum pitax, ëllëg Yàlla suñu Boroom tabaxal la kër ca àjjana. Kon nag mbooleem gàmmu gi yi ko composé lépp, Yàlla suñu Boroom moo ko digle. Kon ñi koy ñi wax ni biddaa la, loolu xëy na seen xalaat la rek, wante sunu mag ñi lépp.
كل نعمة ساجل دعوتي فسخلا فوق ما رمت بازدفال وأمينا.
Mbooloo mi, jóg leen màggal borom Daaru Salaam. Ku ko màggal, Yàlla nga teewee ne gën a déwén tant bi. Ku ko def, Yàlla nga gudd fan. Jóg leen màggal Seexul Xadiim, jar na ko de.
سبحان يكون ربي فيما يا نمو وتسوق من عند حسبي الأمين. وتوبى يكون ربي لا نمو أهل اليمين. وتوبى يكون ربي في جملة النداء وكيفني بكمين إبليس الرجيم اللئيم. تبا ربي فيما يا نمو وتناور قلبي بفات والإسراء، رب صدري بفيض ماء وإينا. وتوبى يكون ما وتسوق لي مراخبي في دوام يا معين خير المعين. وتوبى ليكن واختني اليوم يوم يا إلهي واجعل عملي كسائل عيون. دوني ومؤني مآئبي ولترد لي سرمدا كل جود الميون. وتوبة يكون رابي فيه ودوني والتسد أفضل البراء صلاة وسلاما وسل دواء من كنوني ربي وتوبة ليكن بيان ممسدني.
Auzu billahi samiil alim mina seytaan. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alil amin sayyidina mawlana Muhammadil makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu leen nuyu yéen ñëpp, kenn ku ne sa tur ak sa sant. Fii ci kër Seex Medina Sora, kër Serigne Daouda Gaye. Yàlla defoon tawféex ñu fi doon gàmmo ba fii ñu toll. Yàlla dogal na yëf yi mat na sëkk ban war a tëj kaset bi. Muy kaset bi nag, tëj gi nag mooy sant rek goo xam ne dañ koy sant ci ñi nga xamante ne ñoo jàppoon ci liggéey bi, ak képp koo xam ne Yàlla dogaloon nga am yéene jàpp ci sax te Yàlla dogul sa kàttan may la ko, ak képp ko amoon yéene ñëw te Yàlla dogul nga mën a ñëw. Waaye lépp nag ñu koy def ci ndigalal si Abdul Karim Gaye mi nga xamante ne moo nekk xalifa Serigne Daouda Gaye ak njabootam. Ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp nag. Waaw, ndax alhamdulilah, woote yombul. Bu Yàlla defee tawféex nga woote, ñëpp wuyu si la, wax dëgg Yàlla war nga leen santaat, war nga leen a gërëmaat. Te gis nañ ne jataay bi wax dëgg Yàlla rafet na lool te lépp bokk na yéwén. Te li ñu ci ëpp solo gën cee ñor mooy ñi nga xam ne ñoom lañ seqal réew mi, seq ñoom dëkk bi, dëkk seq ñoom fii ci quartier bi, muy autorité yi, ñoom ñëpp teew nañ. Ndax ku mel ni monsieur Dame Diop teew na fi, yónnee na fi ndaw lu am solo ndax daa tukki woon ak addi am joo xam ne addi ju takk la. Ki nga xam ne mooy sunu meeru réew, sunu meeru dëkk, muy monsieur Malick Fall, moom it yónnee na fi, ñëwal na boppam sax, fekk daa yónnee addi yam laata muy ñëw. Bi mu demee ba ci bis bi, mu ànd ak délégation bu mag ñëwaat bokkaat ñun jataay bi. Wax dëgg Yàlla sànnante fiy kàddu, santante, gërëmante. Ku mel ni monsieur Omar Samb, moom it ñëw na, moom moo nekk directeur usine bi muy Sonacos sax bu Kaolack ak bi Njaareem yëpp. Moom it wax dëgg Yàlla ñu koy santaat bu baax, di ko gërëmaat ci jataay, ci teewaayam ak ci tawféex ji nga xamante moom la ñu Yàlla defal ba ñoom ñu xam ne kër gi kër ak diine la, kër ak lislaam la, kër la goo xamante ni kër Serigne Touba yi ci la bokk. Ba tax la nga xamante mooy àqi kër gi ñu def ci seen kemtalaay kàttan ba lan ca man lépp ñoom ñu def ko. Ndax liñ ci def mënuñu ko wees, jël seen àddiya indi ko, wëlbate ko, ñëw toogaat ak ñun, loolu kenn mënu ko wees. Te loolu la ñu defal. Ñu leen ci cant cant goo xam ne fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Waaw, ku mel ne soxna Mbenda Gueye nga xam ne ñoo bokk fii ci quartier bi, bokk fi dëkk, mooy mu yëngu ci wàll googu ci moom it teew na fi, indi àddiyam, mu nekk addi ju takku. Waaw, gannaaw loolu it ñi nga xamante ñoom lañ bokkal kër gi, muy ci ñi nga xamante ñoo nekk suñuy kilifa, muy mag ñi, ñoom ñépp teew nañ teewaay bu rafet. Gannaaw loolu it ñuy santaat bu baax, di gërëmaat bu baax a baax xale yi nga xamante ñu nag ñoom ñoo bokk liggéey bi, te ñoom ñëpp taxaw takku takkuwaay goo xamante ni lépp lu ñu doon def rek yokk nañ ko. Xale yi nag, bu ñu waxee xale yi dañuy jël, dañuy tudd Bara Thiam ndax mooy jëwriñ liggéey bi. Waaye ba mu nekkee jëwriñu liggéey bi, Yàlla daa dogal dafa am ku ko nekkaloon fii ci dëkk bi, muy ci Njaareem, nekk nijaay ci moom, muy Moustapha Gueye, ndax kilifa ak Bada Thiam la. Waaye teewul Bada mooy jëwriñu liggéey bi. Moom it ñu jël ko tofal ci Bada, tofal ci Moustapha. Moustapha fii de fii ci Njaareem lim ci war a def lépp mu def ko, def ni woo xam ne kawe na njort. Ñu ko ci cant cant goo xam ne fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Ku mel ni ñi nga xam ne ñoom la seqaloon nekk fii Njaareem doon jàppalante, ku mel ni Maam Thierno Gueye ak Sëñ Saliou Gueye, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla jàppale nañ ko jàppale goo xam ne kawe na njort. Ñu leen santaal cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Wàllu soxna it ñu ngi leen sant cant goo xam ne fu mu tàmbalee amul fu mu yem. Ndax soxna su koy ju mi nga xamante ne Yàlla daa dogal ni moo jiite woon soxna yi, ban tàmbalee otos ya rek ci la def itteem, def góorgóorloom, képp ku ci war a jot rek mu def image bi yónnee la ko ba nga gis ko.
Wax dëgg Yàlla, ñu ci fii mu wëlbati ko taxaw ci taxawaay bu rafet ba kenn ku ci nekk la nga ca war a xam nga xam ko, kenn ku ne la nga ca war a jot nga jot ko. Yàlla dogal it fii ci kër gi daayira bi nga xam ne moom lañ fi samp, mu nekk daayira boo xamante ne dañuy def weer wu dee di le 10 ñu daje fii, tàbbal ci suñuy addiya, ñu nekk biti it man fi yónnee seen addiya, ñu di ko dajale mu jëmal, mu nekk daayira boo xamante ni dara taxu koo jóg lu dul gàmmu gi. Ak ki nga xamante ne Yàlla daa dogal fii mu koy gën di saytu, gu ko gën a toppatoo, mooy soxna Astu Caam. Taxaw na ci taxawaay bu rafet goo xam ne kawe na njort, te kenn ku nekk ci ñun gis nga lim ci liggéey, ndax biñ demee ba war a àgg ci ba gàmmu ba noppi sax, ban toogee réunion, lépp loo xam ne tàbbi na ci rek ci biir gàmmu gi ci ay addiya, lépp résumé na ko ba kenn ku ne man fa nga toog loolu sori sori rek mën a xam ne lii kat jaar na fi ci addiya, def nañ ko fii. Ñu koy santaan mooy baax di ko gërëmaat, cant koo am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Ba tey it ñi ngi santaat waa koñ bi, ndax waa koñ bi ñu nag ñooma, bu fekkoon Yàlla daa dogal ñu woote kenn wuyu suñu, lu ñu yéene yéene ak lu ñu bëgg-bëgg du tax lu ñu bëgg ñu am ko. Ñoom it ñu ngi leen sant cant goo xam am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Ndax ku ci mel ni ñoom ñi nga xam ne ñoo dëkk koñ bi, lin war a taxaw seen diggante, suñu diggante ñoom mat na sëkk, ndax kenn ku ci nekk jàppe nga ci sa kemtalaayu kattan ci noonu ci ni nga mane. Kon ñu ngi leen sant cant goo xam ne fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Fu mel ni waa kër Baay Moussa Thiam, muy sëñ Mor Thiam, ndax moo nekk fii, moom it ñu ngi koy sant cant koo xam ne fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ndax moom xam na ne kër gi ak Thiamène génn kër la. Ba tax na lépp loo xam ne taxawaay la boo xam ne Baye Moussa bu fi nekkoon dana ko taxaw, taxaw na ko ba mat sëkk. Ñu ngi koy sant di ko gërëm te di ko ñaanal xéewal ga ak mucc ak mucc gi ak famille yëpp. Ku mel ne sëñ Fallou Thiam mooy jëwrinu, mooy magi Mor Thiam. Waaye buñ tuddee Mor, yaakaar lu neex Fallou lay doon, ndax Mor lépp lu mu def Fallou la ko defal, te Fallou daa bokkaat ci kër gi, ndax ñu ne ñoom ñoo ci bokk, mën naa Thiam ñu ne Gay, waaye ñoo bokk wenn, ñoo ci bokk yem. Ñu koy sant cant koo xam fu mu tàmbalee moom Fallou, waaye amu fu mu yem. Gannaaw loolu it, ñi nga xam ne Yàlla daa dogal ni ki ñu nekk bitim réew te dëkk ci koñ bi, ak ñi nga xam ne dëkkuñ ci koñ bi sax te bokk ci famille bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm. Ku mel ne Baye Ndiouga Gaye ñu ngi koy sant, ndax moom waajur la, ma nga Italie, waaye loxoom ak jëfam ak am xelam ak itam mësu koo jógale ci biir mbooloo mi. Ku mel ni sëñ Mor Faasa it ñu ngi koy sant ci kàddoom yu rafet yu tey yi, ak ku mel ni sëñ Assane Touré, ak ku mel ni sëñ Abdoul Karim ak sëñ Fallou Gaye ak ñëpp rek ñu ngi leen sant di leen gërëm. Ñi nga xam ne dañoo bokk ñoom koñ bi ñu nekk bitim réew, ñu ngi leen sant, ndax te di leen woo nag ci bis bi, ndax Yàlla dogal na bu amoon seeni numéro wala ñu am seeni contact, kenn ku ci nekk dañuy fexe ba yónnee la leetar, waaye amuñu contact yi, amuñu seen numéro yi. Waaye nag buñ jaaree fii rek, kon ku ko dégg ci yéen ñi nga xam ne da ngeen nekk ci bitim réew, la tàmbale ci mu daam taal, jàpp ci Alsaan Mbow, Góoram Mbow, ku mel ni Abdou Mbow, ku mel ni Modou Sëy, ku mel ni Abdou Sow, ku mel ni Maa Ibra Sow ak Ibra Nger ak ñeneen ñi nga ak ku mel ni sëñ Fallou Touré. Fallou Touré moom ni jaay sëriñ kun tudd sax ak kun tudd, ñoom ñëpp nañ xam ne quartier bi lépp luñ fi def rek waa quartier bi lañ ko defal, waaye defaluñ ko Ngayeen. Waaye nag olof yi dañ ne ku war la suus rek wu suusal tuddab dëkk Ngayeen lan mën a wax, ndax it ñëpp war na noo santaat sëñ Daouda Gaye ci liggéey bii nga xam ne moom la leen liggéeyal fii ci quartier bi. Ndax kat mun seetantaloo seet penc mu rafet nii, njekke nii, wala ba ñu def fi jumaa, defi taxawee bépp xew-xewu diine, wax dëgg Yàlla kala ko defal war nga koo santaat, war nga koo gërëmaat, te loolu lépp grâce Serigne Daouda Gaye. Kon ñu ngi koy ñaanal fee mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla sotti yërmandeem ak képp ko fa tëdd ak moom ci barke Serigne Touba. Ñu ngi santaat ñëpp di gërëmaat ñëpp, te xam ne li nekk ci xol yi mënuñu ko génne ci làmmiñ wi, waaye nag jërëjëf mën romb jërëjëf. Kon ñu ngi sant tënkee foofu rek di wax waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu, jërë ngeen jëf.